Ay laaj mën na ko yónnee ci barab yooyu nga xam ne daan nañ ko ci yónnee, boo xam ne am na mooy ci barab bi mën na koo indi, moo xam lu aju ci ñaar yi la, rawatina rek lu aju ñaar yi te muy lu aju ci asakay muuru koor ak jullit yi ak yi ci aju. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne la bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Usmaan, noo ngi lay delloo nuyoo tey nuyu ñi fi teew ñëpp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom, di ñaan koor gi ñu ngi ci cat li, di ñaan Yàlla jàppale nu ba nu mottali ko ci anam bu mu gëne te mu nangul nu lépp, lépp luñ def ci rëcc rëcc itam mu jéggal nu ko te delloo si ko ay at yu bare bare yu nuy fekk ci wér ak tal. Ni ko Sëñ Usmaan waxe, kon waxtaan waa ngi gën a mi ngi jëm sax ci muurum koor ak julli iid, ñu ko rek Tabaski, ndax yaar yooyu dañoo taqaloo ak koor, dañoo taqaloo ak koor. Ginnaaw ñu ngi ci mujj gi nag, waxtaane ko dana ci baax. Waaye nu xam ne liñ doon waxtaane ci yi weesu itam, yi ñu war a def ci biir weeru koor yi moom, ba léegi dañ koy wéyal. Noo ngi toll fi mu ne ci di war a dàkk Laylatul Qadr ci li des ci weer wi, rawatina guddi yu tool yi ci des. Guddi gi yi nu dëgmal mooy fukkeel ak juróom benn, 26. Kon mënees naa wax ne ñaari guddi yu toll ñoo ci des, muy 7 ak 9. Bu dee muurum koor, liñ ci njëkk a wax mooy lan la, lan mooy muurum koor? Muurum koor ab sarax la, ab sarax lañ koy tudde, donte sax farata la, waaye asaka sax mi gën a doon farata dañ ko tudde sarax. Kon dañ naan sarax la bu ab jullit di génne, jullit bu ko man nag, bu ko man. Sarax bu muy génneel boppam, génneel ko itam ñi mu war a dundal. Képp ku mu war a dundal da ko koy génneel, génneel ko boppam itam, te ñu koy def ci mujjug weeru koor. Sarax boobu la ñuy tuddee muurum koor. Muurum koor dafa am ay njariñ yuñ ci mën a xam, lu ñuy tuddee ay xikam, mooy ay njariñ yuñ ci mën a xam. Ndax Sayyidna Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma dafa wane ne yonente bi dafa farataal muurum koor, da ko farataal, daal di wax yaar yoo xam ne nag dañ ciy juddoo. Loolu kon man su ko jàpp ci li ñu tuddee xikma yi, mooy njariñ yiñ ci mën a xam. Dafa wax ne yonente bi dafa farataal muurum koor ngir muy laabal ki doon woor ci ay rëcc-rëcc yu mu doon def ci biir weer. Ñàkkut mu def rëcc-rëcc ci biir weer. Ku defoon ay rëcc-rëcc ci biir weer wi, bu génnee muurum koor, muurum koor moomee laabal ko ca. Waaye itam mu doon it lu ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw luñ mën a dimbali ko ñoom it ci bis boobu. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaaimi min allaghwi warrafas wa tu'matan lil masakin. Mu ne kon ñaari njariñ yooyu mënees na ko cee seetlu: lenn li di dellu ci ki ko génne, lenn li di dellu ci kiñ koy jox. Ki ko génne, bu amoon ay rëcc rëcc yu mu def ci biir weer wi, muurum koor mi mu génne, génne gi mu ko génne mën naa tax Yàlla jéggal ko ko, mooy da ko day mel da koy laabal, da koy setal, da koy raxas. Kiñ koy joxe nag moom da koy dimbandikoo, ndax bisu mbég la, Bisu mbégte, muy bisu kori ak bisu tabaski, bisu feet la. Feet nag mbégte la war a doon, te ku loxoom jotul ginnaawam buñ ko jàppalewut am mbégte mën naa des. Moo tax sax ci beneen nett li ñu wax ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, jox leen leen luy tax ba duñ am aajo ci bis bii, aajo juy jar ñu jóg di ko wuti. Ndax feet moom ñëpp dañoo war a bokk ci feet gi, ki am ak ki amut. Ki amut nag buñ ko jàppalewut mën naa am du ko tal, day dem di wuti. Ñu ne bis boobu nag yonent bi ne na ngeen leen ci jox ba kenn du dem di wuti di ñaani wala muy yalwaani. Kon yaar yooyu mënees na ko jàpp ci li ñu mën a tudde xikma bu nekk ci muurum koor. Muurum koor nag liñ ko waxee mooy ki ko man. Kon mooy am na ay sart, am na ay sart yuy tax mu war. Manees na cee tudd ñaar rek ci tënk. Benn bi mooy ak njullit. Ak njullit mooy ki doon ab jullit la muurum koor di war. Kon sart bi njëkk mooy mu nekk nit ki nekk ab jullit, ki ko nekk la muurum koor di war. Ñaareel bi mu man ko, mu man ko. Man googu nag ci muurum koor bokkut ak man buñ ko waxee ci lu mel ne asaka wala lu mel ne dem Màkka wala yu mel noonu. Muurum koor moom man ko dañ naan rek koo xam ne bisub kori bi am na ci lu ko mat dépasse moom ak njabootam, lu mu dépassoo ci bisub kori bi am na ko moo ko njabootam, lu ca dolliku rek da cay génne muurum koor. Lu ca dolliku rek, bu dee la ca dolliku mën na caa génne li ko war lépp, mu génne li ko war lépp. Bu dee mënu caa génne li ko war lépp itam, mu génne ci la ci mën a génne. Dañ di wax sax ne ki amut sax amut, mooy am na dépasse bisam moom am na ko, waaye nag amut lu ca dolli ko, waaye mën naa leb, te bu lebee itam dana yaakaara mën a fay. Kooku sax dañuy wax ne daa war a leb, daa war a leb lu mu joxe muurum koor. Ki am dépense bis bi te amut la ca dolliku daa war a leb, bu fekkee mën naa leb te am na yaakaar ni bu lebee dana mën a fay, dañ naan daa war a leb joxe muurum koor. Bu ko defee nag jéem a fay bor boobu. Kon ñaareelu sart bi kon mooy man gi. Ñetteelu sart bi nag mooy mu jot, waxtu yu jot, waxtu yu muy ware jot. Bu waxtu yu jotagul dee su ko génne, wala ko génne day jot, waxtu yu day jot. Lu mënti doon luñ santaane rek dama am waxtu, balaa doon lu war waxtu wa day jot. Kon muurum koor itam balaa doon lu war waxtu wa day jot. Waxtu wa nag ma ngay jote ci weer bis bi mujj ci weeru koor bi, bu ab jantam sooye, jantu bis bi mujj ci weeru koor bi bu sooye, fa mu sooye rek foofu la muurum koor di ware. Am na ñu ne fajar, bu fajar jotee, waaye lee moo gën a yaatu tuuti. Bu jant bi sooyee daal, te mooy kon bu koor gi jeexee rek, foofu la ñu xamee ne koor gi jeex na, weeru koor gi jeex na. Bis bi ci mujj bu jant bi sooyee ci la weeru koor bi di jeex, ba ca topp di dugg ci bisu kori bi, guddi gi ak bëccëg ba ca toppaat. Yooyu kon ñooy sart yi tax mu war. Ci luñ koy génnee nag, liñ koy génnee mooy ki koy génne fi mu nekk, ña fa nekk li ëpp ci li ñuy dunde, ñu ëpp ci ñoom li ñuy dunde, li ëpp ci seenu dund, ca loola la koy génne. Muy bu dee Sénégal dañu faral di wax ne mooy doon ceeb.
Foog naa ne Sénégal gépp, wala bu àggut ci Sénégal gépp moom, dëkk yu mag yi moom xam nañ ne ceeb mooy li ëpp ci li ñu ëpp ca ña fa dëkk di dunde. Kon moom ci lañ koy génne ci ceeb. Kon bu dee ci Sénégal wala ci dëkk yu mag ci Sénégal moom ci lañ koy génne. Boo amoon ñoo xam ne lépp seenu dund itam dugub la, lu mel ne suuna, boo ñoom ci lañ koy génne. Nu muy toll, li ñuy génne nu muy toll, dañ naan ñeenti bar ci loxo. Mooy nit bu tàllalee ñaari loxoom natt ci ñeenti yoon, natt ci ñeent, loolu lañ ci war a génne. Dañ naan nag ñaari yoxo yooyu yu diggu doomu lañ. Moom bu xamee ne loxoom diggu doomu na, mooy doon loxo buñ naan day loxo bu rëy, doon loxo buñ naan day loxo bu tuuti. Duñ ko limaale ci ñi seeni loxo rëy, duñ ko limaale ci ñi seeni loxo tuuti. Ku mel noonu bu nattee tàllale ñaari loxoom tibb ci ba mu fees wala ba mu mëkk, mu def ko ñeenti yoon, loola mooy li ñu war a génne. Loolu nag boroom xam-xam yi yàgg nañ ko jéema natt ci nattuwaay yi am ci jamono ji, muy poids, jéem ko natt ci poids ba jéem a xam nangami ñaata kilo la wala ñaata gramme la. Loolu nag du dul yomb, ndax la ñuy nattay wuute moo tax. Boo la ñuy natt wuute rek, na muy toll ci poids bi itam mën naa wuute. Léeg-léeg bu dee dund gi ci boppam la sax, ceeb la, lépp ceeb la, waaye ceeb yi dañuy gën a diisante. Bu dee lépp dugub la, dugub ji dañuy gën a diisante. Ceeb sax wala dugub lu mu ci mën di doon, buy door a ñor dañuy wax ne mooy gën a diis bu yàggee, ndax lu mu yàgg day gën a wow, te lu mu gën a wow rek gën a woyof, lu mu gën a bees gën a jege ak tooy, te lu mu gën a jege ak tooy gën a diis. Moo tax kon bu ñuy wax ne ay nattuwaay rek mënta ñàkk wuute am ci, mënta ñàkk wuute am ci. Buñ ko bëggee def poids, nat buñ ko bëggee natt ci poids rek, ñay natt danañ ca wuute. Moo tax ba fii fi Tuuba te am kuréel buñ fi taxawal bu yàggul, tudde ko Kër Asaka yi. Kuréel boobu ñañ ca dénk wàllu yoonal, ñoom daje nañ ba natt ko ñoom ba jàpp ne 2 kilo ak genn wàll liibar ci ceebu bi ñuy wax bongo. Ndax jàpp nañ ne ceebu bongo mooy ceeb bi nga xam ne ñi gën a bari ci réew mi moo ëpp ci li ñuy dunde, te ci lu mel noonu lañ ko war a génne. Ñu ne kon ceebu bongo 2 kilo yi ak genn wàll libre mooy 250 grammes, 2 kilos ak 250 grammes mooy 2 kilo ak genn wàll libre. Ñoom dañ ne mooy tolloog li ñu waxoon ñeenti bar ci loxo yi, koo xam ne loxoom dafa digg doomu. Loolu fi ñu ko jële mooy Abu Saïd al-Xudri ak Abdullah ibn Omar, ñoom ñaar ñëpp nettali nañ ne lu toll noona la yonente bi digle woon ñu di ko génne, muy ku luñ natt ñaari loxo ñu natt ci ba mat ñeenti yoon, te muy loxo yu diggu doomu, bañu doon yu rëy bañ naan dafa rëy, bañu doon yu tuuti bañ naan dafa tuuti. Abu Saïd al-Xudri dafa wax ne, wala njiit bu Ibnu Omar sax, ndax mooy gën a saxal cosaan bi, daf na yonente bi dafa farataal muurum koor mu doon saa. Saa mooy li doon wax léegi, mooy liñ natt ñaari loxo yi ñu natt ñeenti yoon, moom lay doon. Kon ci xeet yiñ ko daan génnee yépp, xeeti dund yiñ ko daan génnee yépp, lu toll noonu la ci daan doon. Abu Saïd al-Xudri itam wax ne nii lañ daan génnee asaka, saa lañ daan génne, te buñ koy def Boobu yonente bi mi ngi fi. Day wane ne kon loolu mooy li sax, loolu mooy li wér, loolu mooy liñ digle. Waaye kër asaka ci fii moom ñu ngi ko jàpp kon 2 kilo ak genn wàll libre. Am na ñeneen ñu ko jàpp lu ëpp loolu, mun naa am ñu ko jàpp lu yées loolu. Ni ñu waxee woon ne rek munta wuute gi mënu cee ñàkk, ndax kenn ku ne li muy natt du yem ak la keneen di natt, moo tax ba wuute gi du ci mën a ñàkk. Waxtu wan lañ koy génne, waxtu wuñ koy génne. Am na waxtu woo xam ne moo gën. Wi gën mooy benn ñu ne bi fajar jotee, fajaru bisub kori bi, bisub kori bi fajar bi bu jotee digganteem ak ñuy julli ji julli korite bi, loolu yàggut lool, yaatuwut. Wala ñu tàmbalee ko ca timis ja, moo gën yaatu tuuti. Kon mooy jantu bis bi mujj ci koor gi, jant boobee bu sooyee la fa tàmbalee ba ba ñuy julli ji julli korite bi, diggante boobu mooy diggante bi ci gën ñu génne ko ci. Fi muy ware nag mooy bu jant bi sooyee, lu ko jiitu waragut. Kon bu jant bi sooyee ba ba ñuy julli ji daal mooy waxtu nga xam ne mooy waxtu wi taamu ci génne ko ci, joxe ko ci. Waaye nit mën na koo jiital itam, mën na koo jiital, mën na koo joxe lu jiitu waxtu war wi di jot. Waxtu war wi mooy jant bi mujj ci weer koor bu sooyee, lu ko jiitu bis wala ñaari bis mënees na ko génne ba léegi. Léeg-léeg nit bu bàyyee ba waxtu yu jot rek mën naa xat ba bu ko joxoon ki mu koy jox sax mën naa am du ko mën a jariñoo nam ko bëgg jariñoo. Waaye bu fekkee ne jox na ko lu jiitu ñaari fan wala benn fan, boobaa xëy na dana am jotug man koo lijjanti daal ba mën caa jariñ. Moo tax ñu maye ku ko jiital lu mel ne benn bis wala ñaari bis. Bàyyi nag buñ julli ba noppi moom mu koy door a joxe, loolu moom gënut, dañ koy tere. Kenn wërta nekk bañ julli mu koy door a joxe te fekk mënoon na ko, te fekk mënoon na ko lu jiitu ñu julli, kon wërta nekk bañ julli ba noppi. Waaye du tee bu sàgganee ba def noonu tam du tax ñu ne ko wàcc na la. Bu sàgganee ba bañ koo joxe bañ julli ba noppi, dañ naan ko def na luñ ko tere, mooy def na bàkkaar, kon war naa tuub, war naa jéggulu Yàlla. Waaye du tee nag mu joxe ko itam, ndax bor lay doon, bor lay doon ginnaaw man na ko, waxtu wi mu waree mënoon na ko, moo sàggan bañ ko joxe rek bañ julli ba noppi, du tee da koy joxe, te nag jéggulu tuub. Ndax mën nañoo génne bañ a génne jëmmi dund bi, waaye génne njëg gi, ndax manees na ko. Loolu tam lu boroom xam-xam yàgg waxtaane la. Ñi gën a bari dañ daan wax ne waree sut a génne lu dul dund bi ci boppam. 2 kilo liibar yu ceeb rek lañu war a joxe, waaye waruñoo joxe njëg gi. Loolu yàgg nañ koo wax. Ngir mi sunu ngir, muy ngirum imam Malik ak ngirum Shafii ak imam Shafii ak ngirum imam Ahmad ibn Hanbal, ñetti ngir yooyu yàgg nañu wax loolu. Waaye ngirum al imam Abu Xanifa ñoom dañ daan wax ne manees naa génne njëg gi. Ñoom dañ daan wax ne sax génne njëg gi sax moo gën joxe njëg gi, sax moo gën joxe dund bi. Te loolu ñu doon wax ñoom nag, ku ko settantal dana nuru ne bu ñu mënta wax ne moo gën fépp itam, mel na ne béréb yu bari moom mën na faa gën, wala bu fa gënut itam daal baax na. Ndax ni ñu ko xamee, jamono ya yi ñuy farataal lii, jamono yooya xëy na nit ñi seen yitte ci bisu feet muy korite Tabaski weesuwutoon luñ lekk, weesuwutoon am luñ lekk. Ba tax na Lañ daan lekk moom lañ leen di jox rek ñu defar ko mën ko jëfandikoo. Waaye ku ne xam na ne sunu jamono yii ak sunu béréb yi nu nekke, nit ñi li ñuy soxla ci bis yooyu du lu ñuy lekk rek, du rek lu ñuy lekk, waaye dañ am yeneen aajo yoo xam ne bu sottiwut seenu feet du mat. Te yonent bi li mu waxoon ne na ngeen leen jox luy tax ba duñ laaj, duñ nekk di laaj ak ñaan ak yalwaan ci bisu feet bi, kon dañuy xam ne lam ca bëggoon mooy li ñuy aajowoo ñu mën koo am ba duñ dem di wër di ñaan ak laaj. Ginnaaw li ñuy aajowoo du lekk rek nag, ku leen jox njëg gi moom daañ ko ci mën a wut. Bu doon ne aw ñam rek lañ leen di jox muy dund bi rek, kon dañuy wëlbatiku di ko jaayaat ngir mën cee am leneen lu ñu aajowoo, ndax li leen ci jox mën naa ëpp seen aajo bis bi sax. Bu dee ab dund rek la leen ñëpp jox, liñ leen ci jox mën naa ëpp li ñu aajowoo ci bis bi ci wàllu dund. Te am na yeneen aajo yoo xam ne du ab dund, du lekk, du naan, dañ cee jaay kon ngir mën a faj seen yeneen aajo yi. Te ku ne xam na ne buñ ko dee jaay duñ ko mën a jaay lañ ko jënde woon, dañ koy wàññi. Kon day mel ne li ñu leen jox daa wàññi ko, day mel li ñu leen jox dafa wàññi ko. Te ku leen joxoon njëgg nag xaalis bi moom, buñ ci bëggoon ceeb it mën nañ ca jënd ceeb, waaye buñ bëggee leneen dul ceeb itam mën nañ ko caa jënd. Moo tax loolu doon lu yanu maanaa ba jamono yi ji moom daanaka borom xam-xam yépp nag mujj nañ nangu ne génne njëg li daal baax na. Ku àggut ci wax ne moo gën it sax ne baax na rek, baax ki daal foog naa ne moom lees mën a jàpp la ci ne mënees naa génne njëg gi. Ku génne dund bi ci boppam itam baax na ndax mooy cosaan, waaye génne njëg gi itam baax na nag ndax mooy gën a jàppandil ki ñu koy jox mu mën ko jariñoo nam ko bëggee. Buñ ko joxee ab dund rek mën naa dem ba di ko jaay, te bu ko jaay day wàññi ko. Yooyu moo aju, ñoo aju ci tomb yi jàppoon ñu aju ci muurum koor. Foog naa ne tomb yi ci ëpp solo bu ci nekk am na luñ ci wax. Mu des lu aju ci julli gi, julli kori ak tabaski ñoo bokk, moo tax ñoom la ñuy waxandoo, dañ naan rek julli iit. Julli iit mooy julli kori ak julli tabaski, ndax ñoo bokk seeni atte. Li jiitu mooy seen atte lan la? Seen atte mooy sunna la. Sunna mooy loo xam ne dañoo sàkk ku ko def, dañu ko santaane, waaye àggul ci farata, àggul ci doon lool. Ku ko defut ñu ne dafa mooy Yàlla, day am bàkkaar. Waaye buñ nee santaane nañ ko rek mooy kon def ko moo gën, moo gën bañ koo def. Waaye bañ gaa def itam du doon ak mooy Yàlla, du doon bàkkaar. Kon sunna la, muy sunna su dëgër itam. Dañ naan sunna yi dañoo yemut, dañoo gën a dëgërante. Bu dee julli koor rek tabaski nag bokk nañ ci sunna yi gën a dëgër, mooy yi ëpp doole. Waaye itam sunna, waaye nag sunna lañ. Sunna lañ ci koo xam ne julli ajjuma da koo war. Ki julli ajjuma war, kooku la julli korite ak tabaski doon sunna ci moom, ki julli ajjuma war. Ki nga xam ne julli ajjuma waru ko, dañ naan lu ñu sopp la, lu ñu sopp la ci moom. Waaye ñaar yooyu sorewuñ dëgg-dëgg, neexut a xàjjale sax nag, ndax sunna ak lu ñu sopp yépp buñ ko waxee rek mooy loo xam ne daal du farata, waaye bëgg nañ nit ki def. Moo tax neexu ñoo xàjjale. Dañuy jàpp ne xëy na liñ sunna moo gën a dëgër luñ sopp, waaye dëgg-dëgg moom mujj ga lenn la, mooy ku ko def am ca tuyaaba, waaye ku ko defut nag du ci am bàkkaar, duñu wax ne mooy na Yàlla itam. Koo xam ne it da koo raw julli gi ca mbooloo ma da koo raw, moom itam danañ sopp ci moom mu julli ko këram. Ki bëggoon a julli ji far am gàllankoor ba julli mbooloo ma raw ko, te sopp nañ mu jullee ko këram, sopp nañ mu jullee ko këram. Kon loolu mooy àtte bi. Sunna la su dëgër ci ku julli ajjuma war.
Ku julli àjjuma warut nag dañ koy sopp ci moom. Ki ko bëggoon a def waaye mu raw ko it dañuy sopp mu def ko, mu defe ko këram, mu def ko. Waxtoom, waxtu wi ñu koy defe muy julli kori ak tabaski, waxtu yi mooy bu mi ngi tàmbalee fi naafila di tàmbalee dagan. Naafila fi muy tàmbalee dagan mooy bu jant bi yëkkati ko lu tolloog 30 minute daanaka daal, mooy jamono ji ñu wax ne ci la jant bi di fenk. Boo ci tegee lu mat 30 minute rek mën ngaa jàpp ne naafila tàmbali naa dagan. Te tàmbalee foofa nag ba tusbaar di bëgg a jot, diggante boobu yépp mooy diggante bi ñu mën a jullee julli iid, muy kori ak tabaski. Dee su ko julli lu jiitu diggante boobu, dee su ko julli itam ginnaaw diggante boobu. Kon ci diggante boobu lañ koy des koy jullee. Li ñuy baaxoo def it mooy bu dee tabaski mooy gën a teel julli tabaski, mooy gën a teel julli kori, ndax daa am lu ci wékku. Moo tax dañ naan kori moom dañoo bëgg balaa kiy julli jee julli ji mu mos dara, mu mos dara, ndax dafa nekkoon ci weeru koor, da daan woor te tey wóorut, kon war naa def luy wane ne wóorut, war naa def luy wane ne wóorut, ndax bis boobu moom yéen ñëpp daa xam ne bisu lekk ak naan la. Kon mooy nit ki da ca war a feeñal ak ñàkk a wooram, du bis buñ sañ a woor sax, bis yi nga xam ne dañuy tere ko koor ci la bokk. Kon loolu mooy tax ba ñu naan jullit tabaski na gën a teel jullit kori. Jullit kori dañuy bëgg kii julli ji balaa julli ji mos dara. Ba tabaski nag safaan bi lañ bëgg ci kii tabaski. Kii tabaski dañuy bëgg bu xëyee mu bañ a mos dara ba julli ji ba ñëw ba defar ab gàttam, ba ca gàtt boobee mu la mu li njëkk a mos mu jóge ci. Moo tax kon teel bi moo gën teel julli tabaski, mu gën a teel julli korite, moom lañ taamu. Kon loolu mooy waxtu wi. Nuñ koy defee it nin ko xamee rek, ñaar rakka lay doon. Ñaar rakka itam ilimaan ji ci kaw lay jàng alquran ji muy jàng ci kaw la koy jàng. Rakka bu njëkk bi it bu kàbbaree kàbbaru armal bi, muy kàbbar bi koy dugal ci julli gi, bu ko defee da ci tegaat juróom benni kàbbar, buñ boole yépp muy juróom-ñaar ci rakk bu njëkk bi. Rakkab ñaareel bi buy jóg di taxaw day jógaale ab kàbbar, day jógaale di waxaale allahu akbar. Loolu la ñuy tuddee kàbbaru jóg. Bu ko defee ba noppi nag da cee dolli moom it juróomi kàbbar yeneen, buñ boolee lépp muy juróom benn. Kon rakk bu njëkk bi lim ci def lépp juróom-ñaar lay doon, rakk bu ñaareel bi lim ci def lépp doon juróom benn. Te bu jullee ba noppi tam ilimaan ji xutba def xutba bu nuroog xutba bu àjjuma, xam day toog ci digg bi jóg àggale. Danañ sopp itam ci korite Tabaski biir xutba bi mu ci kàbbar, mooy muy wax allahu akbar biir xutba bi, mu ci wax allahu akbar. Boo jàngee ba ca biir mu wax allahu akbar ci xaaj bu njëkk bi ak xaaj bu mujj bi yépp. Loolu kon mooy ni ñu koy defe. Mu des nag yu ñu sopp, ay biir yooyu sopp nañ ko ci julli koor yi ak tabaski, muy julli iid. Li ci njëkk mooy dañoo sopp ñépp teewe ko, teew ca barab bañ koy defe. Ñi dul julli sax nañ fa teew, ñi munta julli sax, sañuñoo julli sax ndax am nañ ngànt lool, sañuñoo julli sax sopp nañ ñu teew fa. Xale yu ndaw yi nga xam ne duñ julli sax sopp nañu teew fa barab.
Ci anam boo xam ne duñu yàqal nag ñay julli. Jigéen ñi am ngànt ba mënuñoo julli itam sax sopp nañ ñu dem teew, duñ julli waaye nañ fa teew. Yonent bi dafa waxoon ne yu mel noonu Korite, Tabaski, bu ñuy julli dafa ñépp teew, maanaam teew ñaan leen fay ñaan ndax man caa duggaale. Ñi dul julli sax nañ teew. Kon teewaayu ñépp nu mu gën a baree rek daal noonu lañ ko gën a soppee ci ñuy teew. Ñaareel bi it mooy ñu defe ko ci barab bu yaatu, barab bu yaatu. Nu mu gën a yaatoo rek noonu la gëne, ndax dañuy bëgg mbooloo mi bari moom itam, nu mbooloo mi gën a bare noonu la gëne. Moo tax ñuy bëgg mu nekkoon bayaal bu yaatu. Moo tax sax ñu daan wax ne defe ko ci bayaal bu yaatu moo gën defe ko ci jàkka wala jumaa. Liñ ci jublu yaatuwaay bee tax rek, waaye du jëmmi ne dañ ko warta defe ci jàkka wala jumaa. Waaye bu fekkee am nañ barab bu gën a yaatu jàkka ji fi am wala jumaa ji, def ko ci barab boobu moo gën. Buñ ko amul nag, ñu def ko ci jumaa ji wala jàkka ji, ndax du ne dañoo bañ def ki ci jumaa wala jàkka, waaye dañoo bëgg lu gën a yaatu. Bu fu gën a yaatu amee, fa gën a yaatu moo gën. Bu amul nag, ñu def ko jàkka ji wala jumaa ji. Léeg-léeg mën naa am béréb yoo xam ne sax jàkka ja moo gën a yaatu leneen lu fa mën a am, kon jàkka jaay gën, ndax fa gën a yaatu rek moo gën. Dañuy bëgg ñi koy fekkee mën a gën a bari kem kàttan. Ñetteel bi mooy bu ñuy julli ji, sopp nañ di kàbbar. Kàbbar mooy rek wax allahu akbar. Sopp nañ di kàbbar ci yoon wi, ci yoon wi ñi àndandoo di ko def ba àgg. Ñu ànd ñu ne man nañu àndandoo di kàbbar ba àgg fa ñuy jullee. Bu ñuy dem mën nañu kàbbar ci kaw, ci kaw ci yoon wi mën nañu kàbbar ci kaw. Bu ñu agsee fii ñu jullee nag, ku nekk toog, ku nekk di kàbbaral boppam ci suuf, waaye ñu wéyal ko ba ilimaan ji agsi ba ñuy taxawal ñu door a bàyyi. Loolu xam naa ñu bari day man duñ ko bàyyi xel ci suñu béréb yi, waaye ci la bokk. Kàbbar yooyu bu ñuy dem di julli ji ak bu ñu àggee te ilimaan ak seegut ñu di ko neggandikuwaale, diir boobu yépp ñu di ko kàbbar, ci la bokk. Kàbbar bu ñu ko waxee nag ci ngir mi ñoom allahu akbar rek da ciy doy. Allahu akbar rek wax ko ay yoon, man ko ay yoon, dallu tuuti waxaat ko, dallu tuuti waxaat ko, def noonu rek ba ilimaan agsi. Am nañ ci yokk yeneen, waaye wàññiwu ci dara moom it. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Loola itam koo ci yokk du wàññi dara, waaye ko yem ci allahu akbar rek itam mu baax, mu doy. Mu des ni ma ko waxee woon, ñaari xutba yi. Ilimaan bu jullee ba noppi mu xutba, wax ak nit ñi, dénk leen, laabiire leen, yee leen ci lu ñu leen war a yee. Xutba bu mën doon rek loolu lañ ca bëgg. Xutba bii di am ci Korite Tabaski itam loolu lañ ciy bëgg. Ilimaan waxtaan ak nit ñi, xutba, waar leen, yee leen, dénk leen. Yooyu Sëriñ Ousmane moom laa tënkoon ci atte yu aju ci muurum koor ak julli koor yi ak Tabaski. Bu ko defee ngeen xool nu muy wéyale waxtaan wi. Bu dee am na ñu ci dugg di ci yokk ay kàddu wala ñuy dugg di leerlu, nu man koo wéyal. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.